Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Yàlla mi nga xam ne dëgg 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 dëgg, soo xamut Yàllaam nga doo mën a bànneexu, ndax bànneex foofa la tàmbalee, foofa la yem, fa la jógee, fa la dëkk, fa lay dellu. Kon ku dem foofa, kon waxtu wu nekk rek alhamdulillahi rek ngay faral di wax. Ñu ngi koy santati ci bés bi. Mu mel ni nag démb lañ toogoon fii di tudd Yàlla, di fàttaliku wante ngir Yàlla. Tey ñu ñëwaat daje fii di tudd Yàlla, di fàttalikuwaat ngir Yàlla. Te dañuy wax toujours ne ñun waa kër Cheikh Ibrahim radiallahu anhu, suñu sigle mooy laa ilaha illa Allah. Bu ñu dajee moom la ñuy wootante, buñ teewee moom la ñuy xaarante, bu ñu liggéey mooy suñu liggéey, buñ paree moom la ñuy tàgguwante, ku dem itam moom ngay yóbbu. Te loolu Yàlla ko maye, ndax ku ànd ak ku war a àndal, ku ànd ak ku texe da ngay texe, ku ànd ak moom rek da ngay texe, wala te nag ku doon moom nag. Ndax moom emul ci taalibeem, ànd ak moom jiitu taalibe bi topp ko, déedéet, dafa def taalibe bi muy moom, muy moom. Ana nafsu wal afaaqu mahma raaytaha taraani fa inni alkullu min indi rabbi. Taalibe bi feeg yëgul ne mooy bàyyi sa seyro doxagul. Waaye bés boo demee ba xam ne Yàlla taaram Yàlla bi, nga gis ne wax dëgg Yàlla génn na ci koo xam ne soo ko xoolee fàttaliku Yàlla, bu waxee nga fàttaliku Yàlla, bu defee nga fàttaliku Yàlla, bu demee sax nga fàttaliku Yàlla. Kon Mawlana Cheikh, jërëjëfe Baye. Keroog gàmmu Tayba gi ñu ngi dajee fii, muy sikkar soo xam ne sikkar yi gannaaw raay la di sikkar yi Pikin, xadratul jam'i moo dajee fii. Su ma sañoon a wax danaa wax ne ku demoon gannaaw raay fi mu ne nii boo fotoo foofa danga fa gis sama kanam. Boo ñëwee fii fekk ma fi. Jëlewuma ko nag sama bopp abadan, jëlewuma ko ci sama baay, aw ma baay, sëriñ laa am. Sama sëriñ Cheikh Ibrahim moo toog ci Jos, ñu di ko séntu Yoola ak Gombe wala Yoola ak Bawci. Ñu dem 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 dem, nit ñi mënuñ koo bàyyi mu jàll. Mu toog foofa ca Jos, toog na fii ma toog ci Jos. Waxtu mu fi toogee maa ngi Jos, maa ngi Bawci, maa ngi Yoola. Benn photographe daal di koy tiire photo, wallahi photo bi génn ñetti kanam yi waay, ñëpp gis nañ ko. Kon nag loolu la jëlee ko ci boppam, ndax Yàlla dara tëna ko, Yàlla dara taw ko, lu ko neex mu defal jaamam bi. Kon am solo mooy nekkal jaamu Yàlla, bul jaamu keneen ku dul Yàlla, bul faale keneen ku dul Yàlla. Boo xasee nekk jaamu Yàlla, lépp loo bëgg rek Yàlla mën na la ko teewal. Dañuy nettali benn waliyu boo xam ne dafa jóg ci këram dem ca benn lakkati mburu, mu jox ko ay fariñam, na ko defaral ma mburu nga lakkal ma pour li may añee mag sama waa kër. Mu jógee foofa dem ca fekk géej ga Furaat. Fi mu taxawee ci géej googu daal di xool xaatiram jox ko ne dama war naa dem Bagdad. Mu dem Bagdad, takk fa jabar, am ak moom ñetti doom. Ci waxtu woowu daal di dellusiwaat diggante bi waajee lakke mburu mag ak loolu de, loolu la ci la xewee. Mu ñëw daal di jël mburu mi daal di ko yóbbu këram, jox leen ko ne leen ah man de am na lu xew. Ñu ne ko ah, mu ne dem naa fi Bagdad ba takk fa jabar ba am fa ñetti doom. Ñu ne ko góor gi de léegi day naag nag yow yaa ngi caaxaan ni loolu la ko lay mën a amee, yow yaa ngi newoon ci lakkati mburu jógee fa dem ca géej ga, ñu la gis nga taxaw ci buntu géej gi. Ñu toog ba benn at, ñaari at, ñetti at, nga ñëw dugg biir Bagdad, tey adresse góor gi naan sama borom kër lay laaj. Ñu ne ko kan? Mu ne diw moo ma takkoon ci bés sangam ci waxtu sangam, ñoo am ak moom doom yi, ñetti doom yi.
Booba tey gisuma ko nag, moo taxoon ma ñëw di ko seet. Bi mu ne del ci kër gi, doom yi nga xam ne ñooy doom yi nekk foofa, biñ gisee ñii da xam ne ñii kat suñ deret la. Te ci xaatir rek la waa ji takkee jabar ji, ci la amee doom ji, ci la doom yi ñëwee. Kon xaatir lu ne mën na ko. Xaatir ba aarif nag moo mën loola. Ndem nag kooka fam noonu waaja ko yóbbu woon, yóbbu ko lu may ba ne ko yow yaa Yàllaa ngi nii, Yàlla rek mooy kenn. Waa ji nag yóbbu la ba ci Yàlla mooy kenn, mu jël si la ba ci sa nekk gi nga nekkoon, nga xam ne li nga waxoon lépp buñ la ko laaj nga ne waxuma ko, parce que waxu ko woon. La waa ji laajoon démb ne waa ji boo waxee ne subhaani ma azama sha'ni, ab jaam buy wax loolu, mu ne ko yow yaa déggut, man waxuma, ki wax ci sama làmmiñ mooy sama borom. Te Yàlla am na droit wax ci làmmiñu jaamam, mu ne man maa Yàlla. Wax na ko ci làmmiñu garab. Moussa ñëw na ca garab gi, ñu ne ko garab gi ne yaa Moussa, nudiya min ash-shajarati an ya Moussa innani ana Allah. Shajara nudiya min ash-shajarati an ya Moussa innani ana Allah. Suñ góor ga ne su fekkee ne nag Yàlla mën naa wax loo garab gu amul làmmiñ, mu wax ne innani ana Allah, jaam bu bëgg Yàlla ba Yàlla jeex ci moom, ba jeex ci Yàlla takk, Yàlla des fa, Yàlla mënta wax ne maa Yàlla. Moo tax da nga wax ne ñun duñ ne dañuy wone Yàlla ku dul Yàlla. Yàlla rek la ñuy won Yàlla, Yàlla rek moo mën a gis Yàlla. Ku dul Yàlla doo gis Yàlla, ku dul Yàlla doo dégg Yàlla, ku dul Yàlla doo xam Yàlla. Waaye nag comme yonent bi moo wax ne sama jaam bi du dañ di ma jegeñ lu ba ma bëgg ko, su ma bëggee nekk di ay noppam, nekk di bëtam, nekk di loxoom, nekk di tànkam, nekk di làmmiñam. Bu fekkee ne yooyu yëpp Yàlla ne moo ko nekk, kon kiy wax kan la? Kiy laal ak loxo bi kan la? Kiy dégg ak nopp bi kan la? Kiy gis ak bët bi kan la? Hadis bu wér si sëkk. Foofa jaamu yóbbewu fi nit sellal ak cofeel ci Yàlla rek moo fa yóbbu jàmba. Yàlla waxut ne soo ma jaamoo nekk di man, waaye dafa wax ne fa iza ahbabtuhu, soo ma bëggee ma bëgg la, su ma la bëggee nekk di yow. Te loolu waxtaan naa ko fii, yaakaar naa wala feneen. Xale yi bëgg ay Youssou Ndour ak yooyu, foo leen romb rek fàttali ko Youssou Ndour, ndax seen colit yaag seen coiffure yaag yëpp ak ni muy doxee yëpp lañ koy soppi. Bëgg nit ba nga xam ne jeex na ci moom, ba nga xam ne koo gis-gis la, ndem doomu aadama ba na am loolu, te doomu aadama boo xam ne la muy liggéey sax du lu jëmee ci Yàlla. Kon ku jëmee ci Yàlla boo ànd ak moom mu tegtal la sa borom, tegtal la kenn ku di borom. Suñu wonoon kenn ku di borom ñu bàyyi ko fi dem uti ku ñu woon Yàlla. Ndax ñun li ñu maral kenn mënuñu koo nandal ku ñu narul Yàlla. Jaamu Yàlla mënuñu mu tafar suñ mar, daañ ko jaamu nag comme ni mu ñu ko laajee. Su bànneexu àddina amu ci benn bu mën a far suñ mar, amul dara lu mën a far suñu mar mi lu mooy rek géej ak Yàlla boobu nga xam ne boo xasee ne dagaj, comme ni Cheikh waxee, bahrul miyaahi kafa minhu sharaabu wa fi bahri alxaqiqati la yakfi siwa algaraqi. Mooy ndoxam àddina bi, géeji àddina yi li ñuy neex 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 neex, boo naanee ba mànd rek pare nga ci. Waaye nag géej ak Yàlla gi moom dara du ca neex lu may lab ca géej ga rek mu daal di jeex. Ndokk nag bi nga xamee ne am nañ ku ñu labal ci géej gi ba ñu lab, mu làbbali ñu bañ jël si te ñu ngi lab ba tey. Làbbali ñu bañ jël si te ñu ngi lab ba tey. Kooku la benn at ci dundi àddinaam mu feebar, ñu yóbbu ko Paris muy faju. Bi mu nekkee Paris di faju, taalibe yépp seen bakkan ak seen lépp nekk Paris. Mu faju daal di dellu si. Bi mu dellu see ba benn taalibeem boo xam ne alawi la, shérif la bu mag, borom xam-xam la, bi mu demee ba ne jàkk bàyyi ci kanamam la wax xasida bii ne alhamdulillahi xuqa alhamdulillahi ala jamii alwara fa alhamdulillahi. Mu ne cant Yàlla rek moo ko yelloo, te dëgg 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 sant Yàlla war na. Kan la war nag? Mu ne mboolem mbindaafoon yi la war. Lu tax nag? Parce que kii yaakaaroon ne day dem te demam ñëpp la demal, bu fi toogee ñëpp la fi toogal, moo tax bu sant amee ñëpp a war a sant. Ka bëgg a xam Yàlla war naa sant, ka xam Yàlla ba pare te sëyram joxagut war naa sant, ka bëgg dépasse war naa sant, Ka bëgg kër gum dëkk war naa sant, ka bëgg oto bu mu war war naa sant, ka am soxla bëgg koo doxal war naa sant, ñëpp a war a sant. Moo tax mu ne xoqa alhamdulillahi ala jamii lwara falhamdulillahi. Mu ne gannaaw boo xamee ne nag min baadi ma daqat alxabra bima raxubat, suuf si li muy yaatu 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 xatoon naag ñun, ndax loolu ñu doon séntu te Yàlla defu ko. Ala alladi xamalat, li muy yenu yenu yenu, li muy foor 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 tax na ba mu xatal ñun ba xajatuñ fa. Mu ne kon fa alhamdulillahi, cant ñeel na Yàlla. Wa baada ma zannat, gannaaw bu foogee al aada noon ya azzunuuna njort yu ñaaw ya binaa ci ñoon, ah seen waajaa ngi waaj a dem, wastabsarat ñu bekk xasadan ngir ak añaan. Mu ne fal man ñun li ñu wax ñun mooy alhamdulillahi, ndax bu demoon itam demut, bu delsee delsi na, bu demee itam demut, ndax ñun du moom lañ amal affaire, Yàlla lañ amal affaire, Yàlla lañu takkeel, mooy ki nga xam ne mooy suñ tey, mooy suñ ëllëg, mooy suñ démb, moom rek mooy suñu borom, moom la ñuy jaamu. Moo tax kooku la ñu takkee. Moo tax ba mujj waxtaan yi mujj waxtaanee ca Medina, gannaaw bu ñu jàngee kaamil yi dafa wax ne wettaliku leen, wettalikoo leen Yàlla, ndax ku wettalikoo ku dul Yàlla da nga wéet bés. Kon ñun Yàlla rek la ñu wettalikoo woon, moo tax alhamdulilah la ñuy wax. Mu ne falhamdu xaaji canti ñeent lillahi ñeexal na Yàlla. Lu tax? Ma kunna nu amiluhu, liñ doon yaakaar day haada uhu mu ngi nii bay na naa ci suñ biir. Kon falhamdulillahi, cant ñeexal na Yàlla. Haada uhu mi ngi nii bay na naa ci suñu biir, yuxyi mu ngi dekkal bi ruyatihi ci gisam ramima azumina suñ fanaxi yax yi nga xam ne fanaxoon nañ. Falhamdulillahi. Mu ne haada uhu mu ngi nii muntahal mamuli mooy dayot càkkuteef ajmaihi lépp càkkuteef yépp mu ngi dajee ci kii, ndax càkkuteef yépp Yàlla rek la, te kii Yàlla rek la lay yóbbu ci moom. Li nga soxla lu mu bari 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 amul kenn ku mën a ko defal. Li ngay ut kenn mun la koo jox ku dul Yàlla. Li ngay ragal kenn mun la cee musal ku dul Yàlla. Moo tax mu ne suñ càkkuteef a ngi nii. Kon nag gannaaw mu ngi nii ci suñ kanam, wal qasdu te mooy suñ jubluwaay, wal mubtaxa te muñ suñu lu ñu namm, falhamdulillahi, kon cant ñeel na Yàlla. Kooku mooy kan? Mu ne haazal karimu mooy aji tabe ji. Kooku moom ku ne xamal na ko loolu, noon ba xam na ko, soppe ba xam na ko. Am na noonam bu toog di waxtaan ak mbooloo, ñuy waxtaan ci di ko jëw moom waa jooju Mawlaana Cheikh al Islam, di ko jëw di ko jëw di wax lu leen neex. Am ko nag gis nga fi ne nii nag liñ ko lim xam ne ñun ay safaanam lañ, ñu ngi ko contre. Tey bu ma demoon ci moom léegi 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 ne ko damaa rafle, mu jox ma mbubam. Am ku ne ko ah loolu doon fi kay boo demee léegi dafay génne. Mu ne ko tegal, mu ne ko teg naa junne. Waa ji jël sareet ñëw ci moom ne ko sëñ man de damaa rafle, bàyyi dugg ci néeg bi mbub mu soloon mu summi ko jox ko waa ji. Waa ji indi mbub moom mu daal di koy jox waa ji ne ko jaay ma mbub mi, mu jaay ko ko, mu jël safara taal mbub mi. Noonu la ko Yàlla taalee moom waa ji. Kon mu ne kii mooy aji teb tabe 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 bay jox aji noon, aji jox noonam. Arrahimu mooy aji yërëm, te loolu mu waxal na ko boppam ne wal ummatu qasdi fihimu an asuqahum ila hadrati albarri rahimi ilahina. Xeetu Muhammad li ma bëgg ci ñoom mooy womat leen rek jëm leen ci péyeb Yàlla bi, parce que liñ bëgg lépp Yàlla koo ko am, kenn am ko ku dul moom. Mu ne wa taalamu hal fi lxalqi ahna alayhimu mada dahri minni wal baidu kaman dana aw kama dana. Nee na ndax mën ngaa gis tey ku gën a ñëweti doomu aadama yi ku mel ni man, ku jege ku sori laa ci emale. Moo tax nandal na ku jege, nandal ku sori, nandal ku sori ba gën a sori sori. Moo tax mooy aji yërëm. Moo tax mu ne fa inniya rahmaniyatullahi inda man yuhibbu, man maay yërmaane Yàlla ci ku ma bëgg, waaye nag maay safaan ba naarun li taridil mujadilin. Mu ne kii mooy ku tabe gi, ku aji ku am yërmande ki, alxilwu mantiquhu, koo xam ne làmmiñam wi dafa neex, waxam dafa neex ci nopp yi koy dégg bu baax a baax a baax. Mu mel ni waa ji Iba Diouf daf ko doon wax xasidam ba, wala Omar Gada Gada daf ko doon wax xasidam ba mu di ko arabal. Làmmiñam dafa neex, buy firi alquran dafa neex, buy jàngale dafa neex, buy julli dafa neex.
Buy julli ci yonent bi dafa neex, buy sikkar dafa neex, xatta buy waxtaan sax dafa neex. Naari gànnaar yi ñoo toogoon di wax ja di fàttaliku nag waaw waaw baay ji, mu ne waaw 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 allah xallaa na nu taxa waaw. Mu ne waaw waaw yi baay jooju tax na ba ñuy nekk mel ni ay njaarapulot naan waaw waaw te xamuñ sax ñu luy waaw waaw. Moo tax borom làmmiñ wu neex la woon. Wala azbu aji neex la ba tey manzaruhu xoolanam. Mu ne làmmiñ yi ni mu neexee xool ko ko dàq nag. Mu ne boo ko ne jàkk loola nga neexati làmmiñ yi nga dégg ci moom. Falhamdulillahi, mu ne cant ñeel na Yàlla. Mu ne ba at leer na bi talaatihi ci génnam ci jëmmam alxabraau suuf sëpp wa ibtahajata mu bég. Bi mu ne tel ci kaw suuf, suuf ci boppam bi bàyyi ne tel, mu ne suuf ci boppam moo kontaan ci ñëw ak waa jooju ba pare bég bihi. Te itam wa taata mu puukarewu bihi ci moom. Watu caakaayoo na nag ku mel nii Yàlla ci man la ko bindee, comme ni mu ko caakaayoo woon ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bi nga xamee ne asamaan a ngi suuf ak suuf ñu ngi werante kat moo ci gan. Asamaan ne man aras ci man la nekk, kursi ci man la nekk, nangam ci man la nekk, malaykatu kurub yéen ci man la nekk, lépp mu wax ne ci man la nekk. Suuf yow loo am nag? Suuf ne ko ah yow li nga am lépp baax na, waaye li nga am lépp ki tax Yàlla bind ko muy Muhammad man ci man la nekk. Asamaan jooy na Yàlla suuf nax na ma, kon jox ma sama wàll ci Muhammad. Loolu mooy sirru rajaane yonent bi saa sallam jëlee ko ci suuf yóbbu ko ci asamaan. Mu ne kon nag bu fekkee ne asamaan suuf bëggee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kon ku doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su ko suuf bëggee itam indiwul lu bees. Mu ne yadaahu ñaari loxoom mabsuutataani yuñ tàllal lañu addahra diirab jamonoom. Ñaari loxoom yi mu ngi ko tàllal di joxe rek alal ak xam-xam ak maarifatoog taraqeeg tëddaleeg lépp loo xam ne lu ñuy joxe rek ñaari loxo yaa ngi tàllal. Xam naa ne woykat ba su ma la jël baytu woykat waaja ne walaw lam yakun fi kaffihi gayru ruuxihi la jaada biha falyattaqi llaha sailu. Boobu woy xam naa ne ka ko woyoon bu dajoon ak bàyyi bàyyi la koy jox. Mu ne gis nga waa ji bëgg na di joxe bëgg joxe ba nga xam ne soo ko ñëwoon di ko utal di ut ci moom dara amul dara te mën a jël loxoom jox la ko, kon dana rocce loxoom jox la ko. Mu ne kon ñaari loxoom ñu ngi tàllalu say buhuma seeni may ñaari loxo yooyu yur wi dana mandal almala mbooloo ya wal qura ak dëkk ya. Falhamdu cant lillahi ñeel na Yàlla. Mu ne xaysul bilaadi mooy tawab dëkk yi ida danna ba nayee assamaahu asamaan bihi ci taw ba bu asamaan téyee tawam. Al saxu dotteeku tey ba taw ba alxayaa taw. Mu ne niir yi taw bi ñuy wàcce kan lañ roy ci tabeem ci loolu ba indi niir ya? Mu ne bàyyi lañ roy ci tabeem bay wàccee seen taw yi. Wa hada te mu jubal bi hadihi ci njubam man hada kam jubal, jubal na kam jubal ci njubam. Maanaam duut na def ko ne dugal ci géej gi féey maa ngi nii di la jàngal, déedéet, daf ne ko àndal ak man, nekkal man ma nekk yow, ñun ñu nekk kañ war a nekk, lépp di benn, ñu wéetal kenn kooku nga xam ne bu ñuy julli ñu ngi koy wéetal, bu ñuy nelaw ñu ngi koy wéetal, bu ñuy lekk ñu ngi koy wéetal, bu ñuy naan ñu ngi koy wéetal, buñ xiifee ñu ngi koy wéetal, buñ maree ñu ngi koy wéetal, buñ jàqee ñu ngi koy wéetal, buñ bëggee ñu ngi koy wéetal, buñ dundee ñu ngi koy wéetal, xataa buñ dee ñu ngi koy wéetal. Kon kooku la ñu jubal jëm ci moom. Ahyaa mu na dundal na ashariata shariatu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ismaatat ba mu deexee ba shariatu dee dundal na ko ci xam-xamam, ci mbindam, ci waxam, ci yëfam. Wa shayyadaha te mu tabaxaat ko raxma tibaa'il hawa ànd ak topp bakkan xewoon ci jamonom. Falhamdu cant lillahi ñeexal na Yàlla. Wa azhara te mu feeñal nag alxaqa dëgg, xaqan muy dëgg moom kenn dong, xayra multabisin du amul lënt. Nga xam ne Yàlla rek mooy Yàlla, moo njëkk, moo mujj, moo feeñ, moo nëbbu. Amatoo ci laq-laq, amatoo ci lënt lënt.
Ala sananin, ci sunan yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yoo xam ne laa zaama det sikk yasxabuhu du ànd ak moom. Boo toppee moom, boo ko toppee moom, di nga jaar ci yoon woo xam ne wallahi lu ñu sikk nekku ca. Te moom wax na ko ci boppam ne na ida saara xayru nnaasi sirtu waraahu wa in xalla yowman fal masiru baidu. In qaala, saa yu waxee, qaala sawaban, dëgg rek lay wax. Kulluhu, waxam lépp, xikamun, ay xikam la, ay xereñe la. Aw xatta, bu bindee, zaala, mu dañ, alxata, lënt lënt. Bu waxee wax ji xikam lay doon, te itam sawaab lay doon, lu jub lay doon. Su bindee nag moom werante wéy na. Aw xatta zaala alxata falhamdulillahi. Mu ne wal millatu samhatu albayda tariqatuhu, yoon wu sell wu teey wu leer wi weex tall, nga xam ne guddeem ak bëccëg ñu em ci weex ga, mooy aw mooy yoonam. L'islam mooy yoonam, tariqatu tijaaniya mooy yoonam. Wala ilmu, xam-xam, jëfee ko joxe ko, xirfatuhu mooy méccam. Falhamdu, mboolem xaaj cant ñeen di laay ñeel na Yàlla. Wa zikru, tudd Yàlla ak fàttaliku ko, fitratuhu mooy baaxam. Tudd Yàlla ak fàttalikoom mooy baaxam. Wal bazlu, joxe, munyatuhu mooy càkkuteefam, mooy mébétam. Wala afu, balee ko bu koy tooñ, aadatuhu mooy aadaam. Falhamdu, cant lillahi ñeel na Yàlla. Wa sidqu, wax dëgg, lahjatuhu mooy làmmiñam. Wal xaqu, Yàlla rek, buxyatuhu mooy càkkuteefam. Wal xilmu, lewet, chimatuhu mooy melow. Falhamdu, cant lillahi ñeel na Yàlla. Raqat, nooy na, tabiatuhu ay jikkom. Raaqat, rafet na, xaliqatuhu ak bindam. Wa lazzat, neex na, fukaahatuhu ak poam. Hatta buy wax waxi po sax dafay neex ba nga xam ne ku koy dégg dafay mel ni lem ngay dégg. Kullul anaami, moo leen mbindeef yi, lahu ñeel na kenn ku nekk ci mbindeef yi, lahu ñeel na ko min musii rahmatihi, ci yaatug yërmandeem nga moom mbaay, wuddun ak cofeel goo xam ne yetiihu day caakaayoo bihi ci moom. Ne na kenn ku nekk mbindeef yi la ñuy bëri bëri bëri, kenn ku nekk man ah yéen lu ngeen xam bàyyi ba léegi tey mu ngi xew. Kenn yéen xamu leen bàyyi, man maa xam bàyyi, diwa xam bàyyi, nanga ma xam bàyyi, te ka ngay wax ne xamoo bàyyi mu ngi lay wax ne xamoo bàyyi. Mooy nag yaatug yërmande Yàlla googu nag moo tax ku nekk rek jàpp ne moom rek la moo taxoon Yàlla indi ko ci ko suuf. Mu ne zu dox fi aji néew doole, yarhamuhu daf koy yërëm. Bu gisee ku néew doole daf koy yërëm. Wal jaaru, dëkkandoo, yukrimuhu daf koy teral. Wala aabu, aji sikk, yasturuhu daf koy suturaal. Falhamdu, cant lillahi ñeel na Yàlla. Wabnu sabili, ab tuburanke nag, yunasihi bàyyi dina ko fàtteloo, ahibatahu ay soppeem, baslan ci lim koy joxee, wa awtaanahu ay réewam. Ab doxandeem bu ñëwee ba agsi ci moom, nam koy joxee ak nam koy wanee ci mbëggeel dana tax mu fàtte ndeyam ak baayam. Ku weddi loolu demal Medina, dafa fekk aw sa yu sant Ñas, yu sant Siise, te ñoom ñëpp seen mbokk yi ñu ngi jógee Nigeria ñëw fii, fekk fa américain yi, fekk fa ñeneen, fekk ñeneen. Moo tax mu ne wabnu sabili yunasihi ahibatahu bazlan wa awtaanahu falhamdulillah. Mu ne wal xaaifu, aji ragal, al mublisu kay aji jàq, kay aji perte, aljaani kay aji tooñ boppam ci mooy Yàlla yu bari, yu am minuhu dana ko óoluloo ne ko ki nga tooñ borom bala ñëwal mu baal la, xëcc la dugal la, du la jël danga ah yow kay li nga def ci bàkkaar la waaje waxoon. Ñëw ci benn waay rey 90 bakkan ak juróom-ñeent, ñëw ne ko damaa bëgg a tuub, ndax mu ne ko loo def? Mu ne ko rey naa 90 bakkan ak juróom-ñeent. Mu ne ko lu tax nga rey leen? Mu ne dama dokkati yoon laa woon. Mu ne ko yow kay moom tuub amuloo ci benn bakkan sax, boo ko reyoon da ngay safara nga jëm, rawatina nga rey 99. Mu ne ko ah, mu ne ko waaw. Mu ne kon nag lim bi toll na, xaaral ma mottalee la lim bi, daal di dagg baati waaja. Toog nag ba jëmmi jamono mu dégg borom benn xam-xam mu ñëw ci moom, nettali ko li xew, ne ko nag rey naa 100 nit, li ma leen reyee mooy lii, 99 moom dama leen a tooñ rey leen, kii nag moo ma tooñ, ndax damaa ñëw bëgg a tuub, mu bokk bëgg a dox sama diggante sama borom, ma ne gannaaw safara laa jëm daal, yow mi ma xamal ne safara laa jëm, sa baat bi moom du ko fekkee. Waa ji ne ko Am na waliyu Yàlla wu nekk dëkk sàngam, bu la Yàlla mayee nga dem ba ca moom, kooku dana la tegtal yoon yoo xam ne boo ci jaaree Yàlla dana la baal. Waa ji ut yóbbalam di dem ca waajooja. Bi mu demee ba ci digg yoon wi, dee fekk ko fa, mu daal di dee. Bi mu dee, malaaka yi mbugal yi ak malaaka yi yërmaan yi di ko xëccoo. Malaaka yi yërmaan yi ne kii ka daf doon tuubi, kon Yàlla baal na ko. Ñii ne déedéet, def na lu bon ba taay. Ñii ne waaye lu baax la mujjee ba ci la dee. Ñuy werante, Yàlla ebal Jibril ne ko demal atti leen, ne nañ seet diggante bi. Su fekkee ne fi mu jógee ko moo gën a jegeñ, bàyyi ko malaaka yërmande yi. Su fekkee ne fa mu jëm moo fi mu jógee ko moo gën a jegeñ, bàyyi ko malaaka mbugal yi, ñu yóbbu ko safara. Bu fekkee ne fa mu jëm moo gën a jegeñ, bàyyi ko malaaka yërmande yi, ñu yóbbu ko aljanna. Waaye booba waaye dafa génn dëkk bi rek, doxul sax kaaru li mu war a dox ci dëkk ba, Yàlla moom ko. Waaye Yàlla jegeeñal fële mu jëmoon, soril fii ci coobareem. Malaaka yi daal di koy yóbbu aljanna. Moo tax mu ne wal xaa'ifu, aji ragal ndax bàkkaaram yu bëri ak tooñ yàllam yu bëri, al mublisu kay aji perte ndax defalul Yàlla dara, al jaani kay aji jàggati ay atte Yàlla yi, yu aminuhu daf koy óolu la naka yaa ayyuha alladina amanu qul yaa ayyuha alladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillahi inna Allaha yaxfiru zunuba jamian. Daf koy óoluloo. Dem na ci óoluloo ko ba nga xam ne toog naa ci Gaana muy tuubal ay nit, ñu taxaw mu tuubal leen ba pare, bañ waxee ashhadu an laa ilaaha illallaah wa ashhadu anna ba pare, mu wax leen ponk lislaam yi bañ nangu ko, ba mu soppi seen tur yi ba pare, mu ne leen ñaanal leen ma, yéen yéen a ma gën bés ni ki tey. Gaa yi di lox, how can it be you second is of Islam? Bàyyi leen, yéen a ma gën, waxtu wii ma toog ak yéen, yéen a ma gën, ñaanal leen ma. Ñu ne ko naka lay loolu la kay mën a amee? Mu ne yéen fi ne nii gannaaw dugg ngeen tey ci l'islam, l'islam faas na li amoon ngeen amoon ci bakkaar yëpp, faas nañ ko. Te man ci l'islam la juddoo, mu naam am naa bakkaar yoo xam ne Yàlla baalu ma ko, kon yéen a ma gën. Xam nga ñooñu ñooy caakaayoo xaat. Xam nga ku dugg ci l'islam xaat gën bàyyi kooku, xam nga ne fi ne dootoo dellu gannaaw. Moo tax mu ne wal xaa'iful mublisul jaani yu aminuhu, daf koy jox ko garantie ak assurance ba waajoo ji dootu dellu gannaaw. Xam nga foofu kooku fi ne nii bu ko laaj di ñëwee ne ko kaay nga delluwaat ci mu ne la man mi nga xam ne maa gën Baay Ñas, man danaa delluwaat ci feneen. Hatta yura, ba gisee ko aminan di aji wóolu ne Yàlla aji bale la, mu topp Yàlla mu muy aji bale. Wal jaahilu, aji réer lool, al ablatu kay aji nax xel, al kaslaanu kay aji tayal. Ñett yëf la boole: dafa réer, xel mi neexut, ba pare dafa tayal a jàngi. Mu ne kooku nag bu ñëwee ba ci bàyyi, yamla'uhu ilman, bàyyi daf koy feesal ak xam-xam del bila nasabin, ci lu dul coono. Walhamdu, cant lillahi ñeel na Yàlla. Mu ne tuuxi dana jublu, dana woyu, dana yónnee, dana wax ilayhi jëm ci moom, zawul xaajaat yi, borom aajo yi, ayunahum seen jëmm, bi sirri faqatihim, ci mbootam seen ñàkk. Mu ne ñi ñàkk ñëw di ko seet si, du xaar sax ñu wax ne ñun dañoo ñëw amuñ, ñu bëgg nga jox ñu, waaye bu xoolee kanam ak ki ñàkk dana xam lim bëgg rek, mu dali lam boosam dali koy jox, kenn du xam li ko tax a ñëw. Moo tax mu ne bu xoolee rek, bu leen xoolee rek, xool seen kanam yi ak seen bët yi rek, dana xam ne ñii leen tax a jóg mooy lii, mu daal leen jël seen aajo daal leen jox. Yaatuunahu, ñu ngi koy dikkal suba ak ngoon, chiya an, ñuy ay mbooloo yu bari, mil alfada, ñu fees ëtt dëngëre bi, xidadan, ñuy ay mbooloo yu fasantikoo, jógee fu fasantikoo. Wal qasdu, waaye nag jubluwaay ba, muttahidun, benn la. Falhamdu, xaaj cant ñeent lillahi ñeel na Yàlla. Nit ñi ñi koy ñëwal bari nañ, waaye nag li ñuy bari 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 lañ ut lenn la. Ñu ut si Yàlla, Yàlla rek lañ ut si. Ñu ut si àddina, àddina rek lañ ut si. Fa yarji'uuna, ñuy dellu bi a'la ma tu'ammiluhu, ci la gën a kowe lu ñu doon yaakaar ne dañ ko am, minhu ci moom, mataami'uhum, ay seen foog lañ daan foog ak lañ doon yaakaar ci bàyyi. Nee na bu ñëwee ba agsi ci moom, bu ñuy ñibbi dañuy gis ne lim leen jox Jox nañ loo xam ne sax fooguñ ko woon. Yuri dana wone al ida ay noonam jahla maa yaxwuuna réeréeg lañu lamboo min xasadin ci kañaan. Mu ne ab noonam loo ko añaane añaane, boo ñëwee ba agsi ci moom daf lay won ne yow doo noon, añaane woo ko, daf koy du ko faale, daf koy fàtte li yaskuru xaajoom ndax ñu mën a wax seen soxla. Te loolu am na benn doomi mbokkam boo xam ne ñu bari dañ ko daan mbokk moomu, ñu doom yu bari dañ ko dagoon, mais kooku rek moo ko daan ñoom, moo daan ñëw ci moom su soxlaa dugub wala soxlaa dara, ñëw ci moom ne ko jox ma. Te bu demee bu taxaw ci meeting wala waxtaan, la muy wax ci bàyyi weñ bu ci dalee dee. Waaye mu ne bu waaj ñëwee mu ne ko yow nag sama doom yow yaa ma jigéen neex, ndax yaay ñëw di ma wax sa soxla, te man ku ñëw sama wax sa soxla rek dootoo sama noonu. Moo tax mu ne yuri dana woon al ida noon ya jahla ma yaxwuuna réeréeg la ñu lamboo min xasadin ci kañaan li yaskuru ngir ñu tudd xaajahum ay soxla seen ndax mu fajal leen ko. Kon daal fa alhamdulillahi cant ñeel na Yàlla. Fa yaxsibu jortu nag aljahilu aji réer al maghruuru kay aji bew anna lahu na daal na ñeel na ko nafaan njëriñ bi haykalihi ci jëmmam. Falhamdu cant ñeel na Yàlla lillahi ñeel na Yàlla. Mu ne ka bàyyi jël teg ko ci loxo, teg ko teg loxoom ci moom, di ko liggéeyloo, di ko waxloo wala di ko defloo, mu yaakaar na nag fi mu ne nii moom am na njëriñ loo xam ne mu ngi koy defal bàyyi, waaye mu ne loolu réeree bàyyi rek moo tax mu di ko wax, moo tax mu di ko foog. Wal xumru aji réer, aji ñàkk xam-xam, aji dof, yaalamu dana xam ne anna nafa njëriñ la, wala al xumru aji xelu, baat bi dafa am kii addaat la, bu nga ko firee ki xamul dara mu nga ko xelal ki xam, ki muus. Yaalamu dana xam ne anna nafa naa la ko njëriñ mun fajirin aji baawaane balle ilayhi jëm ci moom min saybihi ci mayam. Mooy léeg-léeg nit ngi taxaw di xutba, di waxtaan, di wax ci diine, di wax ci Yàlla, di wax ci maarif, lu ne ngay wax, jàpp ne yow yaay jëriñaate, fekk yow dañ laa branché. Kala branché mooy bàyyi, moom moo lay jox ngay jox nit ñi. Mu ne nag waa jooju yaakaar ne moom mooy jëriñe, dootu gis ba gis boppam. Mu ne bu seetloo mbir mi dafay ñu xaatat ab genam, xam ne du moom moo joxe woon. Waa ji dim ba jàgg mu ne ko daal xisaaluhu ay jikkoom laa fii matalehut raqun ab këyit bi iddatiha ci lim ko. Gis nga këyit ak lu mu bëri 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 mënta lim ba jikkoy bàyyi ak meloy bàyyi. Wala alxasaa xatta du jëmbaraay ji sax, suuf sax mënu ko, wal xayaa xatta taw bi sax mënu ko. Falhamdu kon cant lillahi ñeel Yàlla. Mu ne amma mahabbatuhu ndaal cofeelam alhaadi ko aji juble ji ki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbëggeel yonent bi nag soo ci bëggee wax diggante yonent bi ak bàyyi, mu ne li nga war a def rek mooy taxaw rek wane ne man lottu naa ci loola. Faqif ajizan, doo yem ci lottu nag, dama gëlëm itam wane sa ngëlmaane xayraana di aji gëlëm an wasfiha ci melal boobu diggante bàyyi ak yonent bi. Wa bayni wa bayna almaadixiina sarabiqun wuurun fama jibat li madxiya sarbaqu. Mu ne kon falhamdulillahi salla Yàlla julli allahu Yàlla alay ala alladi ci ki nga xam ne arsalahu yónne na ko bil xaqi ki yonent bi sallallahu alayhi wasallam ilal wara mu jëm ci mbindeef yi rahmatan muy aji yërëm. Falhamdu xaaji cant ñeent lillahi ñeexal na Yàlla. Xasida bi keroog bi ko waa ji defee ñu jàng ko ci guddi Laylatul qadar. Bi ko jàngee bàyyi moo ne nañ ko jàng, ne waa ji ko taalif na am lañ ci sant, waaye ba tey Yàlla lañ ci sant, parce que li nekk jaam bi bañ sante ko ko defal ko boppam. Ndax bu fekkoon ne ku nekk yaay defar sa bopp wallaay kenn du bon. Moo tax moom daana wax ne xaw ma ku doon góor ku Yàlla dimbale laa xam. Moo tax moom itam ndimbal Yàlla àndal. Moo tax waa ji ne xasida bi li ko tàmbalee hamdu la, li ko mujjee hamdu la, ci diggante bi cantan fa wala tagg ab jaamam fa, waaye ba tey itam sant Yàlla la. Ndax Yàlla wax nañ ne cant ñeenti xaaj la: cant gi Yàlla sant boppam, ak cant gi jaam bi sant Yàlla, ak cant gi Yàlla sant jaam bi, ak cant gi jaam bi sant moromam jaam. Ñu ne lépp Yàllaa ko moom, ndax jaam bi ak moromam lépp Yàllaa leen bind, li nax seen diggante Yàllaa ko fi def. Moo tax cant yooyu Yàllaa ko moom. Moo tax alhamdulillahi alhamdulillahi alhamdulillah.